بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله.
عليكم السلام.
نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi sant Borom bi, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñu dajewaat ci beneen anam, mooy ci weeru koor. Yal nañu ko Yàlla nangul, yal nañu dëgëral ba ñu mën koo jaamu, te mu may ñu itam luñ koy jaamu. Léeg-léeg nag dañuy ci koor ànd ak Qur'an, dañu doon tànn ab saar boo xam ne am na mbir yu ci ne yoo xam ne xam ko day yokk, donte Qur'an yépp xam ko day yokk, waaye day am ay mbir. Ren nag mbokk yi tànn Suratul An'am. Mos na fi jaar nag ci koor ci 2014. Xëy na am jombul am nañu ko fekkee woon, mbaamu itam yiw la rek. Kon looloo tax ñu jëlaat Suratul An'am. Borom bi subhanahu wa taala ci An'am da ciy junj lu bari yoo xam ne mu ngi jëm ci luy wone kattanam moom Borom bi subhanahu wa taala, kattanu Borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne dañ ciy teg bët, ak itam luy wone ngëneelu Borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne def la koo jagleel, muy am yiw boo xam ne sàkk woo ko, ñaanoo ko, waaye moom ki la sàkk xam na ne mbir mii day gën a yombalal sax dund, mu dal di la jox yooyu. Kon yooyu xam ko day dëgëral imaan ci ni nga xam ne noonu la koor di dëgërale imaan. Kon looloo tax ñu tànn Suratul An'am. Kon alqaari ubbil ñu, insha Allah, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم وهو الله في السماوات وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Hasbuk. Al An'am, baat bi daa feddeleku jëm ci lu Yàlla sàkk mu dagana lekk, am ñaar ñeenti tànk. Kon loolu moo tax albahima moo ko gën a yaatu. Bu ñu nee an'am, lañu ca jublu mooy Yi ñuy jaamoo borom bi subhaanahu wa taala ci tabaski: nag, gëlëm, xar, béy, anaam. Kon loolu la ñu tuddee saar bi. Saar bi Màkka la wàcc. Kon saar yi wàcc Màkka am na yu bari yuñ koy xàmmee. Bokk na ca feddiliwaat ngëm ci borom bi subhaanahu wa taala, dàquk bokkaale, joxe ci ay misaal, nettali xeet yi fi jiitu woon, dëgëral ci dekki. Léeg-léeg it aaya yi gàtt, waaye loolu moom nekkul ay saar yooyu yépp. Bu ñu nee Makka mooy bépp saar bu wàcc balaa ñuy gàddaay. Bu ñu nee madaniya mooy yi wàcc gannaaw gàddaay ga, moo xam nag fu mu mun a wàcc, donte ci Makka la fekkoon yonent bi it madaniya lañ ko wax, comme niñ ko gisee ci suuratu Nasrullah. Kon aaya yi nekk na 165 ci ay aaya. Incha allah ñu fas yéene ren wéttali ko loola, ñu xool li ci borom bi subhanahu wa taala wax, Yàlla nañu ko nangul. Ubbee na saar bi la mu yeyoo, loolu la ubbee saar bi. La mu yeyoo moom borom bi subhanahu wa taala mooy sant. Te lu tax kon borom bi subhanahu wa taala mu ngi tàmbale ci alhamdulillah. Loolu nag boo ko seetee mooy tàgg, bàkk boo xam ne ci làmmeñ lañu koy defee, ndaxte moom mooy ki yeyoo sant ko ci ay meloom ak turam ak action yi mu def. Boo ci xool rek da nga gis ne li yey ca moom mooy sant ko. Kon cant googu nag leeralal nañu luy sabab ba, ndaxte mooy alladi xalaqa samawati wal ard, mooy ki amal, xalaqa, anshaa, awjada, mooy ki amal asamaan, mooy lépp lu ñu féete kaw, wal arda, ak fi ñu dëkk muy suuf. Te yooyu yépp dañ koo aj rek cib jaww, dañ koo aj rek, amul poto yu ko téye jëm suuf, amul buum yuñ ko takkee ca kaw. Kon kéemtaan googu la nit ki war a bàyyi xel. Mu ne la gis nga loolu ma la defal, looloo tax nga sant ma war la. Te asamaan boobu ak suuf soosu ñun gis nañu njariñ bi. Wa fi samaai rizqukum wa ma tuadun. Mu ne ci asamaan boobu seen wërsëg foofu laay jógee, waaye seen ndigal it fa laay jógee. Ak borom bi subhanahu wa taala mu wax ci suuf, famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi, waaye dox leen ci kaw suuf wuuti wërsëgub Yàlla. Kon yii seq la, sa wërsëg di jóge ca kaw mu jàppante ci suuf, boo génnee àdduna ñu delloo la ci suuf. Kon yooyu borom bi junj na ko, mu ne kon moo yeyoo ñu sant ko xaqan. Wa jaala zulumaati wa nuur, mu junjal ñu leneen lu am solo lu ñenn ñi du jàpp ne sax noona la. Mu ne ma defaral leen lëndëm ak leer, lëndëm ak leer, doo ko làmb daj ko, déedéet, doo ko daj, doo ko yëg, du ci làmb, du ci gis, Du ci cafka mbaa xet. Kon lii li mu xaw a niroon rek mooy ndox. Mu wuuteeg ndox nag, ndox làmb daj la. Zulumaat mooy lëndëm, kenn mënul gis lëndëm, ndaxte la nga doon gis mooy dox sa digganteeg loola. Ñàkk gis loolu mooy lëndëm, dootoo ko gis. Leer itam kazalik, xamuloo luy leer. Moo tax foo xam ne dara munu faa dal, munoo faa gis leer. Ku taaloon làmp samp ko ca kaw, doo gis dara. Fokk rek am lum la woon nga xam ne mbir mi leer la. Kon kéemtaan googu doomu adama da ci war a bàyyi xel. Ak lan mooy taxawaayug lëndëm ak taxawaayug leer? Boo nekkee ci lëndëm, la ngay yëg ak la nga man ak la nga sañ bokkul ak boo nekkee ci leer. Ci yan misaalit lay joxe ci mbindeef boobu mu sàkk muy lëndëm ak leer? Leer mu joxoñalee ko njub, boo ca nekkee li ngay yëg ak na ngay mel ak loolu ak sécurité bi ngay am ak lépp ak ndalum xel ak xol ak lépp, mu dale ko njub. Lëndëm nag, boo yëkkatee sa tànk sax, balaa nga koy teg foog am loo yëg, am nooy def, na nga doon doxee changé, na nga doon xoolee changé, lépp li nga doon xelaat changé, lépp nga nekk ci lan? Nga nekk ci danger, parce que yaa ngi dox ci lëndëm. Mu nirale ko nag njubadi mbaa bokkaale. Kon yépp borom bi di ko joxoñ ba ñu xam ne moo yeyoo ñu sant ko, mu digal ñu ko, ubbee ko saar bi. Kon alhamdulillah. Summa alladina kafaru bi rabbihim ya'diluun. Mu ne gannaaw yiw yi mu leeralal la ci jëf ji mu jëf, mu ne ña weddi, ña gëmul, mooy alladina kafaru, ña nga xam ne dañu weddi li borom bi subhanahu wa taala digle, ndaxte weddi nañ bi rabbihim, gëmuñu ko moom ci boppam ne moo yeyoo ñu jaamu ko, gëmuñu ne ki mu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko yónni, gëmuñu ne alquranul karim waxu borom bi la. Ñoo yooyu yëpp weddi nañ. Mu ne ñooñu nag weddi borom bi, ñoom dañuy jël seen borom yaadiluun, maanaam ñu koy méngale leneen lu dul moom, yaani yusawwunahu bil maxluqaat, ñu koy yemale ak lamu sàkk moom, imma yemale kàddu, mbaa yemale pas-pas, mbaa yemale action. Yooyu yëpp day dal di am. Yemale kàddu, barkelu, gëñ, delloo coobare, loolu ay kàddu, kàddu ngay def, kàddu nga koy waxee yow. Tudd dara ngir barkelu ca, tudd dara ngir gëñ ca, tudd dara ngir coobareem pour li nga bugg a def mën a am. Mais yooyu yemale borom bi ak leneen, yooyu kàddu la. Action day am, inhina, sëgg, yooyu yëpp, yooyu itam action buy wone loolu la. Léeg-léeg day am ci pas-pas, jàpp ne am na koo xam ne mu ngi fii yaalamul xayb, jàpp ne rek am na ku fi ne koo xam ne xam na lépp. Yooyu yemale ko borom bi la. Yii yëpp borom bi dong moo ko wéetee. Li ñu tudd yëpp borom bi rek moo koy wéetee. Bismillah, borom bi wéetee loolu. Lépp looy def ci turu, boo tuddee leneen lu dul borom bi, keneen ku dul borom bi, jox nga leen même àq. Booy gëñ, wallahi, billahi wala tallah, boo ko deful, loo tuddati yemale nga. Coobare, bu soobee Yàlla nga ne diw baa leneen, yemale nga ko borom bi subhanahu wa taala. La yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon, ajaaltani lillahi niddan, danga maa bëgg a yemale borom bi. Kon ñoom nag loola la ñuy def, ñi nga xam ne dañu weddi, ñoom yaadiluun, dañuy yemale borom beeg leneen, te borom bi aka sori loola. Mu dellu siwaat ci yow kiy yemale, wala yow kiy gëm, Yow ki am ndëgër laay wala yow ki weddi. Mu ne yéen ñépp a ci yem nag, ki gëm, ki weddi, ki baax, ki bon, ki xam, ki réer, yéen ñépp a yem. Huwa alladi xalaqakum min tiin. Borom bi di ñu fàttali cosaan ba, mu ne mooy ki leen sàkk ci suuf su tooy, tiin. Kon la muy joxoon mooy cosaan ba mooy Aadam, moom la ñuy sàkk ca, la ñu sàkk ci suuf soosa. Naam, loolu la borom bi subhanahu wa taala junju, xalaqal insana min salsalin kal faqaar, hakada. Soxnaam mu jël ca moom sàkk ko. Léegi keneen ku dul ñoom ñaar, bistisnaa i Isa bnu Maryam, waaye moom itam génnul wàllu googa, mooy ñaaraay ànd borom bi sàkk, mooy góor ak jigéen borom bi sàkk. Moo tax mu delloo ca cosaan ba, mu ne suuf, mu ne moo leen sàkk ci suuf. Summa qada ajala wa ajalum musamman inda. Mu ne moo sàkk ba pare, summa toftal na qada, mu atte, tëral, ajalan, yemuwaay. Al ajal tahdid jamano, moo xam jamano dundu la wala jamano dee la, jamano ëmb la, jamano juddu la, loolu yépp jamano la boo xam ne mu ngi topp doomu aadama bi. Doomu aadama léppam dañ koo teg ci jamano. Ba ko Yàlla sàkkee ci rahim, yemale na ñaata weer la fay ne ci coobare moom borom bi subhanahu wa taala. Weer yooyu bu matee mu gane aduna, imma mu ànd ak bakkan wala mu bañ a ànd ak bakkan. Loolu bu jàllee léppam it dañ koo teg rek ci jamono. Kon am na date de naissance ak date ba mu deewee. Loolu yépp boo ko seetee ay mbir moo nekk ci diggante bi. Kon ku ñuy date ca loola, kon kooku mënta nekkub Yàlla mbaa mu yeyoo ab jaamu, déedéet. Mu ne ba loolu jàllee nag ma def beneen ajal nag boo xam ne day concerner ñépp. Wa ajalun musamman inda, mooy nihayatu dunya, fi nga xam ne nag foofu la aduna di jeexee bi ñuy nattee temps. Ñu dem nag feneen foo xam ne yawmal qiyaama mu am beneen nattuwaay bu bokkul ak bañ doon nattee, ndax daa am yeneen jumtuwaay yu bokkul ak yi fi ne. Dafa dee amatul, takaasurit amatul, judduwaat leneen, dee, feebar, yooyu moom amatul. Te ñu yittewoo fa ay espace yoo xam ne yittewoo wuñ ko fii. Kon ñu toxu fii dem feneen. Kon junju na fii ba mu sàkkee nit ki, tëral na ay tëralin loo xam ne dundam falaay jaar ba mu génn àdduna dem di xaar. Waaye àdduna bi it fam ko tënk ba mu soob ko moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ñu nag summa antum tamtaruun, mu ne topp lii yépp nag ngeen gis ko, teg ci ay bët, xam ko, gannaaw loola nag ngeen di sikki sàkka. Tamtaruun ay tashukkuun, mu ne ngeen di sikki sàkka nag ndax Yàlla mën naa dekkal am déet. Loolu moo tax ba ko Ibrahima laajee alayhi salaam, question bi ko Yàlla laaj rek mooy awalam tu'min rabbi arini kayfa tuhyil mawta awalam tu'min. Ah Yàlla, bëgg naa nga won ma nooy dekkalee de, ndaxte question yi bari na ci Ibrahim, ni ko nit ñi weddee loolu ëpp na. Mu ne bëgg naa nga won ma nu ñuy dekkalee. Mu ne ko xanaa danga koo gëmut? Ne ah kay gëm naa ko de, waaye bëgg naa nag sama xol gën cee dëgër. Am lum ko woon, waaye du dekkal de. Lan la ko woon? Ne man naa dekkal, waaye question kayfa bi tontu wuñ ko de.
Waaye won na ko ne la mu soxla woon, li yatma inna qalbi, lu dee a ngi nii, mu yëkkati ko, jógal, mu jóg. Kon loolu won na ko ne aha, loolu dëgëral na ab xolam. Waaye naka la, lii laa def, nii laa def, non, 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 ba mu dekki la. Ndaxte Yàlla jëfam mooy nekk rek mu dal di nekk. Mu ne ñoom nag ñuy sikki sàkka ci loolu, ñuy sikki sàkka yi ndax ñoom li ñuy jëf bés dina ñëw ñu laaj leen comme déet. Loolu nekk beneen bu rëy boo xam ne daa bokk ci ponk islaam, nga gëm ne dañ la koy laaj, àtte la ko. Mooy jëf yi doomu aadama yi di jëf. Kon loolu noonu lañu am sikki sàkka ci beneen bi itam. Li ñuy sikki sàkka ne ndax Yàlla dong moo yeyoo jaamum déet, ndax Yàlla dong dong moo yeyoo jaamu, walla Yàlla ak. Loolu jafe-jafe la woon dëgg ba nga xamee ne yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey la gën a nekk jafe-jafe. Tey nag jafe-jafe lan moo ko indi? Ndaxte lu bokk ci jaamu Yàlla la ñuy defal ku dul Yàlla, weddi jaamu Yàlla. Maanaam boo waxee ne dañuy jaamu, ñoom ñu weddee ko jaamu, ñu ne déedéet, loolu du jaamu. Suñ jamono foofu mooy doon jafe-jafe bi. Addu'a, fekk ku dee nga woo ko, nga ne ko xettali ma, may ma, musal ma. Ñu ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addu'a huwal ibada. Boo waxee mu ne déedéet, déedéet, jaamuwuma ko de, damay ñaan. Lii mooy suñuy problème. Wala gëñ tudd, yow nga jàpp ne gëñ boobu du jaamu, balaa jaamu la. Wala yaakaar. Kon anam yu mel noonu tey mooy jafe-jafe bi. Amma bu njëkk nag, ñoom loolu seen jafe-jafe la woon ak leneen, ndax dañuy tabax dara teg ko di ko jaamu, dañuy yett dara teg ko di ko jaamu. Ñun tey romb nañu foofu, tey loolu bareetul. Waaye léeg-léeg nag mu am, léeg-léeg ñu jaamu garab bu sax, garab ñu jaamu, léeg-léeg ñu jaamu néeg bu taxaw, léeg-léeg ñu jaamu photo bu ñu wékk. Léeg-léeg ñun am nañ problème boobu, garab boo xam ne dañuy takk sa garab, di teg ay saraxa, di fa def ay anam ak loolu, bés bu ne ñu gis ko, te garab la, garab. Te saxaaba yi waxoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ij'al lana zaata anwaatin kama lahum zaatu anwaa. Allahu akbar, innaha sunan. Defal ñu garab bi yéeféer yi am la ñu fay def, defal ñu ko ñun itam, ndax suñu xol dal ci ñu nangam nangam. Mu ne Yàlla màgg, loolooy doxalinu Yàlla. La gaa ya waxoon Muusa, defal ñu Yàlla. Kon loolu ñu ngi koy gis ci ay garab ak ci ay béréb ak ci ay bàmmeel ak ci ay, ci ay, ci ay. Mais yooyu yëpp itam ay méngale la. Borom bi subhanahu wa taala mu ne yooyu yëpp waru la nekk. Kon Yàlla moom dong la, keneen yeyoowul leneen. Kon boo settantalee ñetti aaya yii, junjal nañ ñu dégg-dégg bu yaatu bi nga xam ne borom bi la mu sañ, la tax mu sañ ko daa def lu tax mu sañ ko matee ko. Ku bëgg ñu jaamu la, sàkkal. Hakaza. Ku bëgg ñu jaamu la, sàkkal ñu jaamu la. Ku bëgg moomeel, waaye defaral li nga moom. Suuf si Yàllaa ko moom, asamaan bi Yàllaa ko moom. Kon ña dëkkee suuf ak asamaan, boo bëggee ñu am ci yow considération, génne leen ci suuf ak asamaan, dugal la ci sa bérébu bopp, ñu am ci yow considération bi tolloog ba ñu am ci Yàlla. Mais loolu bu amul, loolu mënta ne. Kon aaya yi leeralal nañu loolu bu baax a baax a baax. Wone nañu itam ne doomu aadama de daa sàggan rek, waaye xam na ne dañ ko fii indi, te xam na itam ne ku ñàkk solo la, ku ñàkk kàttan la, ku ñàkk am-am la, ku ñàkk man-man la, ku néewu xam-xam la. Loolu doomu aadama moom war na koo xam ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Waaye loolu taxul léeg-léeg Mu gis matériel u aduna rek mu yóbbaale ko. Léeg-léeg matériel u aduna rek mu yóbbaale ko. Kon borom bi subhanahu wa taala nag ngir feddiliwaat loolu, mu ne ñu mooy Yàlla de, mu reprendre damir, wa huwa Allah. Gis ngeen kama leen doon wax ngeen ne waaw mooy Yàlla, kookoo yeeyoo nag ñu jaamu ko, ñu rukuwal ko, sujuudal ko, raamal ko, toroxlu kanamam. Mu ne kookoo ko yeeyoo. Moo xam nag ki koy def ca asamaan la ne walla ci suuf, waaye moom dong moo ko yeeyoo moom ci asamaan ak suuf. Moo tax mu ne wa huwa allahu fi samaai wa fi l ard. Gis nga, moo yeyoo loolu moom ci ñi dëkkee asamaan muy malaaka yi, ak ñi dëkkee suuf muy doomu aadama ak jinne. Te mu ne kooku moo dëñ kumpa, moom amul kumpa, amul lenn lenn loo xam ne réeree na ko, moom lépp lay gis. Mbokk yi, boo nee Yàlla ku dëñ kumpa la, loo ca jublu? Mooy tagg ko am déet? Mooy dara réeréewu ko. Mais boo xoolee nit nga ne ko yow ku dëñ kumpa nga, loo ca jublu? Mooy ŋàññ ko. Way, mooy ŋàññ ko, yow ku dëñ kumpa nga. Mooy bi maanaa yow yemoo, lu sa yoon nekkul da nga koy bugg a xam, dangay kii, dangay kii. Ah, gis nga benn baat bi la rek de, bii nga jëmale ko ci Yàlla mu nekk tàggaate, bii nga jëmale ko ci doomu aadama mu nekk xaste. Benn moo bi. Lu waral loolu? Ndaxte melo boobu Yàlla dong moo ko am. Ku ko bugg a am it dangay jàdd fi la sariya rëddal. Lu ne nga xam ko, ku commencé wax nga ñëw déglu, foo romb yurlu. Yaa axi, luñ lay wax? Ku génn topp nga. Kon borom bi mu ne maay kooka, yaalamu sirrakum wa jahrakum, man maa xam li ngeen di nëbb ak li ngeen di feeñal, waaye man itam maa xam maa taksibuun, li ngeen di jëf. Kon la ngay nëbb Yàlla ne xam na ko, la nga feeñal Yàlla ne xam na ko, la tax nga jëf ko moom xam na ko. Loo jëf rek Yàlla xam na ko. Kon kooku manees na koo raw? Déedéet. Ahankay, mën nañ koo raw? Déedéet. Waaye keneen ne ahankay mën nañ koo raw. Nuñ koy rawee? Jëm ci moom faqat. Yàlla dong dong ngay ragal daw jëm ci moom faqat. Leneen lu dul Yàlla boo ko ragalee rek won ko gannaaw. Leneen lu dul Yàlla boo koy ragal rek danga koy won gannaaw di dem. Waaye Yàlla nag ni nga ko ragalee danga koy won kanam daw jëm ci moom. Fa firru ila Allah. Gis nga, daw leen jëm ci moom, ndaxte danga ko mënul a raw. Te moom boo jëmee ci moom mu yërëm la, mu yërëm la. Naam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo jëmee ci Yàlla ak benn sebre, mu jëm ci yow ak benn xasab. Booy dox moom muy waaxu, right? Moom kookoy Yàlla. Keneen ku dul kooku nag boo foxee jëm ci moom mu jaay la ko. Mahma kaan, boo dawee jëm ci moom mu jaay la ko. Hakada. Yow la koy jaay, parce que day gëm ne yaa war a ñëw, yaa war a joxe, yaa war a féete suuf, yaa war a suufe, yaa war a nooyal kàddu, yow la ñu war a tëfli. Hakada. Ndax Yàlla moom noonu la. Laa, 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 laa. Abadan. Yàlla boo jëmee ci moom rek mu yëkkati la. Boo ko woowee rek mu wuyu la. Heure bu mu mun a doon, boo ko ñaanee mu may la, boo ko jéggaloo mu jéggal la. Hakada. Kon borom bi subhanahu wa taala, aaya bii nañ ci bàyyi xel de. Ku ne ci ñun am na lu muy nëbb de. Yàlla ne xam na ko. La nga feeñal te jubul it xam na ko, ndaxte xam na lu tax nga feeñal ko. Waaye xam na it lépp looy jëf, koo koy tabaraka wa taala. Kon aaya yii mun nañ ci déggee ay mbir yu ñuy génnee comme résultat. Muy sant Yàlla moom daa war. Alhamdulillah, loolu daa war.
Ñaareel ba, sant kenn nag warut, waaye nag mbaax la. Ay taxaw ne sant diw def maa war la warut, mbaax la nag. Baax na nag ku baax ñu dal di ko sant, ndax ku amul melokaanu cantu du war. Yàlla nag junjal nañu melokaanu cantoom, sàkk ñu, sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk lëndëm, sàkk leer. Kooku élément yi ñu ngi noonu. Ñetteel bi, waaru ci li Yàlla leeral ba léegi am mbindeef di yemale Yàlla boobu ak mbindeef. Ne loolu boroom xel bu ne war na ci waaru. Ñeenteel, waaru ci kéemtaan yi ñu wax. Doy na rek asamaan ak suuf ak lëndëm ak leer. Doomu aadama gis lii, loolu convaincre ko ba mu gëm borom bi subhaanahu wa taala. Loolu doy na waar. Juróom, Yàlla meloom bokk na ca xam, moom réeréewul dara, réeréewul dara, du ko màggee, du ko soree, du ko tuutee, réeréewul dara. Naam.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Hasbuk. Borom bi subhanahu wa taala sof ca wax ja ci dàqal leen lañu waroon a def, ndaxte ne wa ma taatihim min aaya min ayaati rabbihim illa kaanu anha muridin. Wa ma taatihim, du ñëw mukk mukk ci ñoom, min ayatin, ci lu ñu tibbee ci alquran, moo xam ndigal la, tere la, nettali la, xuppe la, soññe la, waaye ñoom amul lenn daal lu ñuy leen di fàttali ci Qur'an bii nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko wàccee mu nekk waxam, illa ludul kaanu ñoom dañuy nekk anha ci lañ leen di woo mu bàyyee ko ci alquranul karim muridin, ñu dummooyu ko dem bañ koo wuyu, duñ ko gëm te duñ ko jëfee, mooy duñu ko boole ci seen programme, duñ ko boole ci seen programme, bokku ci. Yàlla ne na, yonent bi ne na, lii dafa dagan, lii dafa xaraam, bokkul ci seen programme. Comme ñun bokkuñ ci suñ constitution. Doo walbati fenn ñu ne lii dañ koo tere parce que Yàlla da koo tere, lii dañ koo digle parce que Yàlla da koo digle, abadan. Da nga gis nag lii autorisé nañ ko te fekk Yàlla xaraamal nañ ko, lii tere nañu ko wala fekk Yàlla daganal na ko. Contraire boobu moom dañ ko gis. Kon bi maana Yàlla ak yonentab Yàlla ak Qur'anul Karim la ca bàyyeekoo du seen programme.
Mu ne ñu loolu noonu, ñoom loolu mooy seen taxawaay, du seen programme. Laa yulquna ilayha baalan, duñ ko jox considération. Yaa tura lu tax? Parce que dañuy jàpp ne c'est privé. Lii mooy suñu problème, dañuy jàpp ne mooy c'est privé, lii dafa dagan, lii dafa haram, lii dafa war, lii nangam na, kooku c'est privé, kooku nañ ko bàyyee nit ki diggante moom ak boromam. D'accord, loolu moom mun nañ koo nangu, d'accord, c'est privé, mais da nga leen koy nangul nag, nga accompagner leen ci lii tax ñu def ko, ñu xam loolu ci lii tax ñu def ko. D'accord, c'est privé, ñun la, mais lii bëgguñu ko, mais yaa xi kon dimbale ñu nga tereel ñu ko, parce que ñun amuñu yet, amuñu kàttan, amuñu sañ-sañ, mais lii daal bëgguñu ko. Kon na nga taxaw nga ne ah lii kat tere nañ ko ci suñ société, mais loolu lañ mënta am nag. Loolu mooy loolu jox nga ko lu mu tuuti tuuti considération. Kon borom bi subhanahu wa taala fa muy waxee ca gaa yooya dafa xóot de, ñoom du ñu xelaat sax jëm ca, xelaat jëm sa sax ñoom duñ ko def, déedéet. Bu ñu xelaatee jëm ci it seen maslaha lay doon. Loolu mun na ne, parce que alquran, sunna, fuñ ko yittewoo ci suñu réew rek élection ñëw na. Moo tax da nga musiba yi ngay dégg, ku ne rek jéem a jàng aaya, ku ne jéem a indi hadis, nga gis problème yi muy indi. Fekkoon ne jàngoon nañ ko bolaa keroog, waaye ni kon benn problème du am. Ñun pël yi dañuy misaal ne warooru xoƴetaake ñande fele, ñun loolu la ñuy misaal. Heure boobu yàpp balaa nga koy am da ngay rëbbi. Mu ne xaj bi lay jàppal boo rëbbee, du keroog ba ngay rëbbi nga koy yar, wala keroog nga koy yar? Déedéet, da nga koy yar avant, toppatoo ko, jàngal ko, xamal ko situation un an wala 2 ans. Léegi nag rëbbi xëy nga ànd ak moom nag mu dem jàppal la. Waaye boo toogee ba ñu pare ñu ne ñu ngi rëbbi rek, nga dem wuti xaj bu ndaw nga ne dama koy yar ñu rëbbi, yaakaar naa doo indi de, wala boog li ngay indi moom du xaj boobu moo ko jàpp moom. Voilà, kon yooyu ñu dal di ci bàyyi xel. Kon borom bi subhanahu wa taala ñu ne ñoom fépp fu lu jóge ci borom bi ñëw rek duñ ko booleeg seen programme, dañ koy won gannaaw. Lu tax? Faqad kaddabu bil haqq. Mu ne ndax dañu weddi dëgg. Alxaqu huna huwa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ndaxte dañu weddi dëgg. Dëgg boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki Yàlla yónni wàccee ci moom Qur'an mu jàngal ñu ko, loolooy dëgg. Loolu nag bu fekkee ne dañ ci sikki sàkka ni ñu ko waxoon ci gannaaw, yonent bii moom ni ko ñeneen ñi waxee woon ci jamono ay yonent, naam, arajulun yahdunana, waaye benn waay rek, benn waay ñëw fii rek ne moo ñuy jubal, moo ñuy xamal Yàlla, benn waay. Xam nga loolu sikki sàkka mu ngi noonu. A ulqiya dhikru, waaw kii nag day
baynina,
waaw kii nag day toog rek Yàlla daa sànni wahyu, ñun ñëpp ñu nekk fi, ñun ñëpp kenn gisul dara, kenn yëgul, moom mu jóg rek ne Yàlla wahyu na ko. Xam nga kooku it day sikki sàkka. Sikki sàkka boobu nag aka bari ci xolu lenn ci doomu aadama yi. Mu ne dañu weddi dëgg lamma jaahum, ba mu ñëwee rek dañ ko weddi. Waaye fa sawfa yaatihim ambaau ma kaanu bihi yastahzi'uun, fokk rek xabaaru lañu weddi woon di ko diingat ñëw ba mu leer. Mooy lan? Mooy alxalaak awil hisaab awil mawt aqalla si. Mooy Yàlla yónni lu leen di alak, mu ñëw taxaw seen kanam ñu gis ko, ñu ne leen la yonent ba waxoon mu ngi, ñu alku wala dee. Yàlla yónni malakul mawt, ñu seen ko mu taxaw yore ab mbolde boo xam ne ñoo xam ne musiba am na de, la ñu weddi woon ndeke am na de, malakul mawti ñëw na, kon bu ñu deewee rek dekki ma naam de. Wala yowmal qiyaama ñu ne leen dekki leen, ñu ne poxeet jóg yuuxu nag.
Ne kan moo ñu yëkkati fa ñu tëddoon? Kan moo ñu dekkal? Moo ndax yonente ya dañu bugg a wax dëgg? Dëgg la ñu waxoon nag, yaa ko weddi woon. Naam. Yaa waylana man ba'thana min marqadina haza ma wa'ada rahman asadaqa al mursalun. Ne ah, musiba am na de. Kan moo ñu dekkal? Lii la Yàlla digle woon de. Waaw, ndax yonent bi daa wax dëgg? Daa wax dëgg kay. Kon dëgg boobu lu ëpp ca ñoom moom la ñu weddi woon. Yàlla ne nag dana ñëw ba ñu gis ko. Benn ci ñett yi ñu wax: dee, alkande, dee yóbbaale na dee, walla dekki. Borom bi ne, waaw yéen, bàyyil ma laaj leen. Alam yaraw kam ahlakna min qablihim min qarn. Mu ne maa ngi leen di laaj, alam yaraw, xanaa gisu leen, bi maanaa xamu leen, déggu leen, xanaa nettaliwuñu leen. Lan, ñaata laa alak? Kam bi du lil kammi, lil xabar. Waxul kam ne ñaata, déedéet. Kam bi maana bari na. Nañu laajte, bari na ci xeet yoo xam ne alak naa leen man Yàlla min qablihim, ña leen jiitu woon. Qawmu Nuh, Aad, Samuud, ashabul ayka, qawmu Luut, qawmu Tubba, ñii ñëpp jaaruñu fi, Yàlla alak leen. Nettali ñu ko nag. Mu ne waaw, xanaa yéen da ngeen dégguloon nettali boobu wala da ngeen koo gëmuloon? Min qarn, ci ay génération. Qarn maas mooy ñi bokk dund, wala qarn ci niñ ko tënkee léegi 100 at. Ndaxte 100 at yu ne génération la. Boo compté 100 at bu jeexee rek, ñaay des duñu bari de, dina des nag ay benn, benn, benn. Kon mu ne ñaata laa alak ci ay génération yoo xam ne nag makkannaahum fil ardi maa lam nu makkin lakum. Ñoo xam ne saxal naa leen ci suuf, jox leen kàttan, jox leen am-am, jox leen man-man boo xam ne yéen amu leen ko. Bu ñu weddi ne amaan na jamono mos na fi jaar, avancement bi ñu yore, fekk ñoom àggoon nañu fa. Allahu alam. Mun na ne, mun na nekk. Tey xam-xam bari na, man-man bari na, pexe bari na, waaye léeg-léeg nga xool mbir yoo xam ne da nga gis ne yombul de, da nga gis ne yombul. Ñi Yàlla nettali woon ñëw ci montagne yi di ko yett def fa ay appartement. Ah, ñun des na ba léegi de, yeggaguñ fa de. Wala balaa ñu koy def it dina métti de. Ban matériel yaa trois lañ ko defee woon? Amuñu ay grue, amuñu ay marteau, amuñu ay brin, amuñu, amuñu, amuñu. Niñ ko jàppee ñun, amuñu ñoom ay architecture. Ñu ne ah kay, balaa amoon nañu lu raw lu ñu am. Moo taxoon ñu man loolu. Am na fu Yàlla di nettali ne am na ñu fi jaaroon, ba léegi mushriku Quraysh lay waxe, am na ñu fi jaaroon, li ngeen am àggul un dixième la ma leen joxoon. Te lamma asafuuna intaqamna alayhim. Te bañ ma soofee rek, ma effacé leen. Kon Borom bi subhanahu wa taala mu ne nañu bàyyi xel. Juddu, bul xool doom, bul xool alal, bul xool xam-xam, man-man, sañ-sañ, ndombo tànk, déedéet, bum la alal. Loo ci am, am na ku la rawoon, yore ko, Yàlla boole ko loolu duma ko. Kon fàttaliku ne Yàlla bu soxla mën naa duma, Yàlla ñu musal. Mu ne jox naa ñooña lu ma leen joxul te duma woon naa leen. Te fàttaliku leen, wa arsalna samaa alaykum midrara. Mu ne man maa yebal asamaan, ma ne ko tawal midrar, al matar al mutakathir wal mutataali. Maa yebal asamaan, ma ne ko tawal ndox mu bari, mu tegaloo.
Ndaxte bu tawul benn yoon it du sotti, bu tawee lu ëpp du sotti, bu tawee lu manqué du sotti. Waaye mu ne man maa taw ndox moo xam ne ala qadril haaja, lu tolloog la ngeen di bëgg, te itam day dal di tegaloo. Ñu ne nawet ñëw na, nga def la ngay def, nga am la ngay am, nga toogaat ba ñu ne ñëwaat na. Tabaraka wa taala mu ne man maa def loolu. Béykat yi xam nañu, am na taw boo xam ne bu tawee tool yi dañuy naat, mais am na taw boo xam ne bu tawee tool yi dañuy naat. Te fekk day taw de, taw ndox rek, bu taw rek suuf si dëgër na, maanaa ni nga xam ne noonu la waroon a verte verte ko, mu ngi jëm ci xàll mbaa zone mbaa leneen mbaa mu daaju, du màgg. Kon yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala moo ñu koy won. Mu ne loolu man maa koo def midraaran wa ja'alna al anhaara tajri min tahtiha. Mu ne man maa yebal dex yi di wal. Léegi ñun ñu ngi naan fii nangam nangam, ñu ne Lac de Guiers fa la ñuy jëlee ndox ak def ay pompe ak def nangam ak nangam ak nangam. Waaye ci goros Fuuta Jalon ban pompe moo ko fay jëlee? Du ndox mi neex mi Fuuta Jalon lay jóge. Ci doj yooyu, ci xeer yooyu, foofu lay ballee di ñëw. Foofu moom ban pompe moo koy pompe mu ñëw? Waaye ba mu ñegg see Lac de Guiers, nga ne dama bëgg mu dem Dakar, ñaata milliard nga fere? Ñaata? Te bés bu ne ñu ne manqué na, wala ñu ne installation bi baaxul, wala ñu ne tuyau ya ñu defoon foiré na, wala ñu ne dafa komaag, wala, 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 wala. Mais kéemtaan yooyu nag la nit di xool. Waaye Yàlla moom ba mu defaree ndox moomu muy ball ba léegi mu ngi ball na mu doon ballee. Yàlla mu ne xanaa xelaatu leen loolu, man maa ko def, te ñooñu ma ko defaloon nag, fa ahlaknaahum bi dunubihim. Mu ne ñooñu kay te alak naa leen ngir seen bàkkaar. Kon Yàlla defal la, bul jàpp ne xaritoo la de. Mun naa bañ a doon xaritoo, parce que ñii xoolal lim leen defal rek. Looy xelaat rek ci kàttan, ci am-am rek, defal na leen ko. Waaye mu ne man Yàlla maa leen alak bi zunubihim, ci sababu bàkkaar ya nga xam ne ñu ngi koy def. Ba ma leen alakee ba pare nag, wa ansha'na min ba'dihim qarnan axarin, ma alak leen, ñooñu faatu dem jeex, ma sosaat ñeneen seen gannaaw. Moo tax Yàlla wax na ne gis ngeen yéen ñii, bu ngeen góorgóorlu bañ maa jaamu, ma jëlee leen fi indi ñeneen ñu melul ni yéen. Amul kenn ku ñu jàpp ne c'est indispensable, amul koo xam ne moom fi nekkam manta ñàkk, amul. Xëj na sax ba nga fi jógee mu gën a neex, parce que yow yaa indi woon gàllankoor wala leneen ak leneen. Kooku Yàlla dong la, indispensable ci li Yàlla sàkk amul. Ne jàpp nañ ne diw daal mooy nangam, diw bu fi jógee nangam am. Keroog ba nga fi jógee ñu togg ceeb ak yàpp, kon du yow. Non, du yow, lay santa. Non, du yow, keneen la. Kookoy tabaraka wa taala. Dinañ lekk, dinañ naan, dinañ la toppatoo, sang la, sang la, jullee la, sul la. Kon du yow. Fekkoon ne boo fi jógee mbir yi taxaw kay, kan moo lay taxaw? Laa. Léeg-léeg nit ñi dañu war a xóotal xelaat. Loolu la borom bi subhanahu wa taala di bëgg ba di lay junjal aaya yu mel nii. Mu ne ma dal di sos ñeneen ñu ñëw wuutu leen fa ngeen nekkoon. Hakada. Ñun itam noonu la, dañ fi nekkandi rek, waaye des na tuuti borom bi subhanahu wa taala jëlee ñu fi, indi ñeneen. Waaye yal na nekk jëlee bi ci coobareem la, waaye du ci jéppi. Ndaxte jëlee manta ñàkk, waaye léegi coobare lay doon. Lii nga waroon a dund rek, dund nga ko, faatu jot na, demal. Loolu coobare la, noonu rek la mar a demee. Waaye léeg-léeg it dina dëppoog coobare boobu, waaye def laa mere. Kii bàkkaaram bari la, kii anamam bari na, bàyyi rek ma jëlee ko fi. Hakada. Yooyu yëpp day dal di am. Mooy kuréel yi ñu junj nii yëpp. Kuréel yooyu nga xam ne borom subhanahu wa taala junj na ko ci suratu Qaaf, juróom-ñetti génération. Mu ne bu ci nekk rek daa weddi yonent, ma jëlee ko fi, effacé ko. Juróom-ñett. Kazzabat qablahum qawmu nuuhin Wa ashaabu ras wa thamud ila axiri zalik, juróom-ñetti génération. Kon loolu na ci nit bàyyi xel. Kon mbokk, aaya yii itam ñu ngi ñuy won ne bañ a ànd ak nammeelu borom bi wóorut de. Te alquran lim ñu wax, li Yàlla namm moom, moom dong ngay am, waaja rek moo ciy ñaaw, waaye nammeelu Yàlla bi moom dara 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 munu koo fanq. Kon aaya yooyu leeralal nañu ne weddi dëgg mooy féetéerlu, mooy wone gannaaw. Weddi dëgg, mu wóor la ne lii dëgg la, weddi ko, mu ne loolu mooy féetéerlu, mooy bañ a gëm, mooy loolu. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee woon rëy, ndaxte rëy mooy indi weddi dëgg. Lan la ñu waxoon mooy rëy? Naam, batrul xaq, xamtu naas, mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Mu ne loolu dong mooy rëy. Boo seetee ñiy weddi di bañal Yàlla, loolu la. Ñaareel ba, aaya yi woon na ñu ne sewal, tuutal, xeeb, diiŋat lu jëm ci diine sababu alkande la. Lu jëm ci diine sababu alkande la. Bés bu ne rek ngeen gis ko, bés bu ne rek ku saboote diine rek ngeen xool Yàlla lu mu koy teg. Benn mbugal bi gën a tuuti Yàlla di ko ko teg mooy rocc ko ci xolu nit ñi, nit ñi won ko gannaaw. Bu dee politicien yàqu na, hakada. Moo xam nag national, international, xool leen ko rek, fu mu am rek loolooy am. Xalaas, diine nga koy diiŋat, di ko soofantal, di def leneen. Subhanallah, Yàlla moom xol nit ñi, mu roppi la ci biir xolu nit ñi, yow nga beru fale dal di torox. Boo waxatee rek li ci nit ñi teg acam, luñ la def lan lañ ciy teg ndokk, luñ la wax luñ ci teg rek lu ñuy wax ndokk. Waaye balaa loolu ku la joxoñoon rek ñu ne déet. Gis nga Yàlla, loolu ñun war nañ ci am expérience, parce que mbir la yoo xam ne ñu ngi koy dund, mu ngi leer. Kon képp kuy saboté xeetu diine rek, mbugal war na ci moom, te jege na itam mu dal di alku, dal di torox. Ñetteel bi ñuy déggee ci aaya bi mooy alkandek ñeneen, ñun dañ ci waroon a jàngee mucc. Nga topp ci nit muy dem, dem ba fale tarxis rek daanu. Yaa axi, bul ne waa ji daanu na rek nga jub de. Non, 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 mais fexeel xam lii kii moom lana ko daane. Lii fexeel xam lana ko daane. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, fexe xam lii lana ko daane. Parce que ñu gis benn mag, ñaari mag la, nit ak soxnaam. Soxna si génn dem, am fu mu doon dem rek tarxiis daanu. Mu dem woo borom, kaay ma won la fi ma daanu. Mu ne gis nga fii, gis nga fii, gis nga fii. Kooku ne fan teg tànk ne faasem ne fii. Borom këram mu ne ko jogal ñu dem njaxeen huubi. Mu ne nañu dem, jeex na, xalaas. Kon loolu ñun itam loolu la. Ñii pakkastalu nañ, daanu nañu, nga koy xool, ñu nettali la ko, nga yàccaaral yow itam ba ñëw dugal fa sa tànk daanu. Mu ne loolu du xel. Kon al ibra bi halakil axarin. Kon fokk loolu ñu jël ko, ñu def ko benn référence. Fokk itam ñu def référence masaaru zalim, tooñkat fa muy mujjee, aqiba waxiima, tooñkat fa muy mujjee rek mooy torox. Xanaa Yàlla baaxee ko mu tuub defar, waaw, waaye ne day wéy ci tooñ ba rek, ci torox rek lay mujjee, mënul mujjee feneen, ci torox rek. Ñeenteel bi, xeet yi ñu alag yépp sabab ba mooy bàkkaar. Xeet yi yépp sabab bi mooy lan? Bàkkaar. Bàkkaar bu ñu leen tere rek ñu bañ, ñu wéy ca. Alag nañ Firawna bi ay sabab? Ban bàkkaar? A seher.
Njabar, njabar. Xawmu Suayb alak nañ leen, lu tax? Ci ne bu ñu peesee du mat, bu ñu nattee du mat, ñu dal di alak. Xawmu Luut, lu ñu leen alakee? Wala jël góor def ko jigéen, loolu lañ leen alakee, ñu alku xalaas. Xawmu Nuux, shirk, bokkaale. Hakaza. Mu ne xeet yi ñu alag yépp sabab ba mooy bàkkaar. Kon nañu daw bàkkaar, sori bàkkaar, jëm ci li borom bi subhanahu wa taala digle. Naam.
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Hasbuk. Borom bi sof ci walaw nazzalna, suma wàccee woon, suma wàccee woon, alayka, ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kitaaban, téere, fi qirtaasin, ci lu ñu bind. Qirtaas mooy lépp loo xam ne manees na caa bind. Aluwa la, der la, këyit la, mooy qirtaas. Fii borom bi subhaanahu wa taala day leeral ne la tax ñu weddi nekkul ne rek waxyu bu ñu jox Muhammad te ñoom gisuñu ko, du loolu. Borom bi ne su ma wàccee woon ci yow kitaaban, téere comme lii ñu ngi ko bind, fii qirtaas, ca fañ ko bind, fa lamasu, ñu ñëw laal téere bi, jël ko, ubbi ko, xool, jàng ne lii day téere la, bi aydihim, taakiidu lams, mu ne ñu laal ko ci seeni loxo, seeni loxo day feddiliwaat laal bi, ñu jël ko laal, ubbi, xool, xam ne lii day téere la, te lii lañu ci bind. Mu ne heure boobu soo ko defoon yow, la qaala alladina kafaru in hada illa sihrun mubin. Gis nga, du tax ñu gëm. Gis nañ téere bi, laal nañu ko, xam nañu ne téere la. La qaala, gëñ naa ne dina am ci ñi yéeféer yi dinañ wax ne in hada, in kooku dàq la, laysa, ah, lii de nekkul lu dul njabar. In hada illa sihrun mubin, ah, lii de yéen laay nax rek, lii njabar la rek. Waaye mbokk yi, xam nga li gën a métti mooy loo xam ne yéeféer yi sax gëmuñu ko. Lépp lu ñu bëgg bul ko gëm, ñu ne la njabar la. Ñun jullit yi ñuy daw di dem ci ay njabarkat. Mbokk yi, loolu métti na de. Yéeféer yi laa wax de, yéeféer yi laa wax de, parce que xam nañ ne njabar day fen, ñoom xam nañu ko. Lépp lu ñu bëgg bul ko gëm rek, ñu ne la bu ko gëm, njabar la, njabar la.
Ay tappale la ak ay nangam la ñuy def rek, mais la xaqiqata la. Waaw, yow julli bi na nga daw jëm ci loolu, jàpp ne mën na laa sàmm, mën na laa aar, mën na laa jox, nga jàpp ne keneen mën na caa jaar xañ la. Waaye yow doo seetaat sa pas-pas bi lan la? War nga seetaat sa pas-pas bi nag lan la. Kon ñoom borom bi ne même bu leen wóoroon ñu laal ko it, dinañ wut beneen ngànt. Dinañoo ne waaw, gis nañu ko de, lii de moom téere la, waaye téere bi moom daa bàyyeekoo ci Yàlla, kii moom njabar la, te xam nga njabar moom ci seytaane la bàyyeekoo, te seytaane moom xam ngeen ne caaxaan ak fen ak mbon la. Gis nga ba léegi ñuy baare nit ñi rek ngir bu ñu gëm. Ñu ne gannaaw ba ñu weddee ne téere boobu bu amoon it loolu la ñuy wax, borom bi ne wa qaalu lawla unzila alayhi malak. Ah, kii ñëw ne naan Yàlla ma yónni. Waaw, lu teewoon Yàlla wàccee malaaka? Lu teewoon Yàlla wàccee malaaka? Yàlla am na ñu mu yónni, waaye jël kenn ci ñu ne da koy yónni, kii nga xam ne xam nañ ko, xam nañ yaayam, xam nañ baayam, mu ne da koy yónni. Ñun daal lii convaincre ñun daal, Yàlla bu bëggee ñu xam ne daa yónnee, na wàccee malaaka. Hakaza. Kon indi nañ beneen argument ngir weddi. Ñoom jàpp nañ ne Yàlla warul yónni nit, ba bëggee ñu gëm ko na yónni malaaka. Yàlla ne cëy, walaw anzalna malakan la qudiya al amr. Ñu ne ñoom dañoo xamul rek, man bu ma wàccee woon malaaka rek mbir yi sotti, parce que malaaka caaxaan yëkkati ko, buy ñëw moom sottal mbir mi lay ñëw. Balaa ah kay malaaka dina ñëw, parce que yónni na malaaka Jibril ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu la bu ñëwee lan lay def? Alfasl, day indi atte normal, lii moo war a ne, nii lañ ko war a defee. Parce que mu ne malaaka moom bu ñëwee rek jeex na, la qudiyal amru. Fii nag la qudiyal amru bi maana dama leen di alak, summa laa yunzaruun, dootuñu leen may dara. Ñun nag ba léegi may nañ ñu, boo juumee Yàlla may la, nga toog ba yàgg mu baaxee la, nga xelaat tiit, dellu gannaaw, nga tuub, mu jéggal la, mbon nga mu soppi ko mbaax. Kon Yàlla may na la. Mu ne bu malaaka wàccee nag dootuma maye dara, dana fekk mbir mi jeex na, atte alak rek, alkande rek. Xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag Yàlla mu ne musal na leen ci alkandek mboolo, waaye alkandek benn benn am na de, waaye alkandek mboolo nag moom musal na ci. Waaye kenn kenn, individu, léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala alak bu baax, mu leer naññ, mu toroxal ci àdduna ba ñu xam ne waaja torox na, wala mu sëf ko loo xam ne loolu dina ko doy, nit ñi mun a am ci moom jàmm. Mais yooyu yëpp ay alkande la, te bés bu ne ñu dal di gis loolu. Kon borom bi nee na bu ma wàccee malaaka rek mbir mi sotti, dootuma leen xaar. Mu ne encore walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajula. Mu ne ah, en tout cas day bu ma yónnee woon malaaka yi, bu ma yónnee woon malaaka, walaw ja'alna rasula ilayhim malakan li inkaarihimul bashar. Mu ne bu ma doon yónni malaaka it ngir ne nit moom Yàlla waru koo yónni, mu ne ni kon bu ma ko yónnee it jëmmu nit lay def, rajulan, dama koy def benn góor rek, jëfu nit, maanaam day nite, parce que bu nitewul du sotti di, bu nitewul mais du sotti. Jibril ba muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi di ko gis, ci jëmm lan la ñëwee? Ah, nit, nit. Ban saxaabi la niroo woon? Dahiyatul kalb, nekk nit, ñu ne kii moom nit la, ba ñu mirale ko, ñu ne kawar gaa ngi ñuul kukk, yére yaa ngi weex tàll, te gisuñ ci moom benn tilim tilim buy wane ne fu sori la jóge, te xamuñu ko. Yonent bi ne kookoy Jibril, daa ñëwoon pour jàngal leen seen diine. Waaye keroog ba Jibril ñëwee ci yonent bi, ci ni ko Yàlla sàkkee, lan moo xewoon? Ah, hakaza, yuuxu naan maa ngi alku, sàng leen ma. Yàlla ne ko du bésu tëdd, jógal.
Hakaza. Kon Yàlla mu ne yéen lii ngeen di wax, d'accord, bu ma ko defoo nit du ma ko defee ni ngeen di waxee, parce que dana fekk dama leen imposer. Parce que malaaka bu taxawee subhanallah doo fi ne. Kon loolu da fekk def laa imposer, te laa ikraha fi diin. Diine kenn du ko imposer nit. Dañuy yónni nit ku mel ni yow, ku xam la nga xam. Léeg-léeg ñu yónni malaaka de, même bu taxawul taxawaayu yonant, léeg-léeg ñu yónni malaaka. Ñun ñii ñëpp léeg-léeg nga dajeeg malaaka, am loo xam ne da la koy wax, wala am melo boo xam ne da ciy ne ngir examiner la. Man anta, yow yaay kan, ban taxawaay ngay taxaw, ban position ngay am. Kon nit ku ne na bàyyi xel ci loolu de. Mën ngaa jóge fii rek dajeeg malaaka. Waaw waaw, mun ngaa toog léegi rek Yàlla jox la, nga dugal sa poos, mu ne malaaka demal fële, nga dajeeg moom, nga laaj ko, nga ne ko dama am soxla nangam laa bëgg. Loolu day am de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ko, nettali na ko ci ay nit ñoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe. Kii daa ñàkk, kii daa feebar, kii daa sëlmaxa. Ku ci nekk rek ñaan Yàlla, Yàlla may ko lu bari lool. Ki ñàkkoon, benn waay ñëw ci moom ne ko: ah, man day mbir mi moom jafe na de, bëggoon naa daal ñaari mbir, bëggoon naa gàtt gu may lekk daal ak waruwaay bu may war jëm fa ma jëm. Kooku gàntal ne ko loolu amul. Te fekk moom noonu la meloon, Yàlla defal ko ko, te Yàlla xam na lim ko jox du jeex. Yàlla sukkandiku loolu effacé. Benn waay bu ràmm ñëw, feebar sonn lool, waxaat lu mel noonu, ka feebaroon ñu wéral ko jox ko, mu gàntal, mu delluwaat na meloon. Sëlmaxa wa haluma jar. Kon ila yawmina haada mën naa am, ba léegi mën naa am. Loolu moom buñ ko sax weerante, toujours day am. Kon nañ ci bàyyi xel. Bari na nag lu ma koy nettali, léeg-léeg muy bari ci band yi ma ko doon wax. Poto bale laa toogoon foofu, waa jale toog wéeru noonu mu def laa def. Benn waay ñëw dugg fii, xaw ma ko, mu ne xale yi dépense, bàyyiwul kër ga dara, ñemewul ñibbi. Benn 10 000 moo nekk sama poos bi ma nar a joxe dépense suba. Ma dugal sama loxo jox ko ko, mu génn dem. Ma toogaat, jàpp naa ne war naa daje kii dugg. Maa ngi wéeru fa ma wéeroon de, mu dugg taxaw fële def ñaari rakka, dugal loxo ci poos jox ma 100 000 francs. Man laa wax de, man ci jàkka ji, ci poto bale. Ah, bu ma gàntaloon, est-ce que 100 000 bi dina ñëw? Man jàpp naa ne du ñëw de, man loolu laa jàpp, allahu alamu nag. Kon Yàlla mu ngi testé xol bi. Bàyyi rek ma xool kii, bàyyi ma xool imam waay, yërmande am na wala yërmande amul, yëg-yëg am na wala yëg-yëg amul. Diw demal ci moom, diw moom mun naa doon malaaka, mun naa doon rek Yàlla rek def ci xolu nit di demal. Bu ma ko xamoon sax, wala muy julli fii sax, wala muy ab mbokk, ñu jàpp ne looloo tax ma def action bi ma def, mais Yàlla xam na ne xaw ma ko, mosuma ko gis. Kon mbokk yi, bàyyi leen xel, loolu day répéter toujours, toujours. Kon Yàlla ngi yónni toujours, nit ki bàyyi ci loolu xel. Loolu boo ko bàyyee xel rek, incha allah di nga mucc ci lu bari. Yàlla nañu Yàlla musal. Borom bi subhanahu wa taala mu ne gis nga waajooju it bu ma ko yebaloon, wala labasna alayhim ma yalbisu, mu ne ni ko nit dinaa leen ko jaxaseel ba du ñu xam ne kii malaaka la. Labasa mooy lëndëmal ba daal doo xam ne mbir mi xaqiqatan lii la. Yàlla mu ne waaw, ba léegi d'accord na, mun naa leen yónnee malaaka, mais bu ma yónnee it noonu laa koy defee de, wala labas na. Kon ñu bàyyi ci xel ni nga xam ne ñoom noonu la ñu jàppee ne manta ne. Borom bi nañu ñii dey, wala qad istuhzia bi rusulin min qablika. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam coono bi métti, Ñu koy xas, di ko sonnal, di ko tere, di tuutal ay ñoñam. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ah déet, noona la, na nga xam ne sabote woon nañu, diingatoon nañu, tuutaloon nañu bi rusulin, ci ay yonant, min qablika, ñi la fi jiitu woon. Lu ne la ñu wax Nuux, lu ne la ñu wax Nuux, Suayb, lu ne wax nañ ko, sa julli yu bari looloo tax nga ne suñu alal duñ ci def lu ñu neex. Lan la ñu wax Luut? Yow yaa fi nekk ne dangay jéem a siixlu. Lan la ñu wax Huud? Hakaza. Lan la ñu wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne noona la. Kon sabotage bi la nit ñi di def, tuutal bi la nit ñi def, bul jàpp ne yaa tuuti wala yaa ko yeyoo, déedéet. Yàlla noonu lay doxalee ay mbiram, noonu la koy doxalee ngir nga nekk modèle ci ndëgër laay. Hakaza, nga nekk modèle ci royuwaay. Hakaza. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne nañu bàyyi xel ci loolu. Mu ne ñooñu ko defoon yépp nag, nga xam ne dañuy diingat, fa xaaqa billadina saxiru minhum, fa xaaqa, Yàlla dal, Yàlla alag ñi nga xam ne saxiru, ñi doon reetaan di tuutal yonent yi ak ñi leen gëm, maa kaanu bihi yastahzi'un, la nga xam ne loolu lañ doon saboté, loolu moo walbate ku dal ci seen kaw, ñoom ñu yeeyoo sabotage. Nuuhu ba muy yett romb ko naan yonent bi fii la mujj, daa mujj a nekk menuisier wala daa mujj a nekk lawbe, ñuy ree xaqataay. Yàlla ne Nuuhu muñal rek, bés dina ñëw nga ree leen. Mais bés bi ñëwoon mu ree leen.